S'abonner, bës cloche notification, activé bi nga xam ne mooy tax nga jot vidéo yi sem. Merci beaucoup.
Mbokk yi siifur 5M TV Sénégal, dal leen ak jàmm. Kouthia, ñu ràññee ko lool ci réewum Sénégal, mu nekk artiste comédien boo xam ne mi ngi nekkoon fële ci groupe TFM, nekkoon di bégal askan wi saa su nekk. Kouthia nag, fan yu jigéen dañoo gis ne dafa démissionné fële ca TFM. Li ko waral nag ba tey mënuñu ko xam, ndax moom dafa nekk koo xam ne dafa am personnalité, ndax bu ñu xoolee fan yi génn, am na ay wax yoo xam ne waxoon na ko ci wàllum ustaas yi, ne ustaas yi kat am na ñoo xam ne ëpp ñu ko xam-xam, xëy na dañ ko gën a jàng, mais ëpp ñu ko xam-xam dëgg-dëgg. Loolu nag xëy na mën naa tax li waral mu démissionné fële ca TFM, ndax ñàkkul ne am na yu laxasu ci biir loolu. Bi ñu toogee ay fan nag si la gisee ne dafa démissionné. Waaye nag bi mu démissionné ci TFM, nekkul ne dafa bàyyi li mu doon def, dafa wéyal ab liggéeyam comme ni Ahmed Aïdara defoon. Dafa tëjji benn chaîne YouTube boo xam ne mu ngi ko tuddee Kouthia TV. Chaîne bi nag mi ngi nekk chaîne boo xam ne ñu ci bëri ci Sénégalais yi dem nañ abonné ci chaîne boobu ngir mën koo jàppale, ndax Kouthia ay at a ngi nii muy bëggal askan wi. Kon nag moom nekkul artiste bu ndaw, ndax moom yàgg na ci milieu bi. Kon nag ku nekk ci Sénégal yi te Kouthia daal di bëggal rek, na nga dem ci chaîne bi nga abonné ci, bu ko defee nga mën koo jàppale mu wéyal ab liggéeyam. Jërë ngeen jëf.
Te nga aimé vidéo bi, partagé ko ak sa xarit yi. Bu fekkee nag yaa ngi soog a seetaan suñuy vidéo, xamal ni kat ci chaîne bi vidéo am solo rek la ñuy def. Kon abonné wul gaaw, activé cloche bi, comme ça vidéo bu ñu dugal rek da nga am ci sa YouTube directement. Wasalaam.